Moo tax may laaj borom xam-xam yi
Baal ba ñeneen ñi ñëw du ñàkk.
Loolu mooy bunt bi ñuy dawee léegi ñoom.
Ah non, man nekkuma fi
Gars yi
Yow gëm nga.
ngir défendre kenn.
Ah.
Man xawma kenn, ma ne nekkuma fi ngir défendre kenn, man xawma kenn ku dul Yàlla.
Defal ndànk rek. Am na ko wax ci suuf ni yow taalibe Mbàkke Saaxo nga.
Kan moo la wax sëñ bi Xaaral rek, yow kan moo la wax képp ku dul wax dëgg ab dajaal la?
Taalibe dajjal boobu noonu.
Kan moo la wax?
Man de wax dëgg fa Yàlla duma àtte sama moroom
Non daa léegi daa léegi daa bëgg ngeen wax ak moom ci boobu sujet boobu nañ dellu si question yi.
Non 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 xaaral. Waaw xam naa, waaw xam naa waaw la continue moom oustaz, waaw.
Loolu lay bëgg. Loolu moom boo ci waxee mën na benn benn ak yow, waaye buñ ñëwee gis sujet bi xam ni Sujet bi mënuñ cee tontu, fi ñuy layee mooy man aw ma xam-xam, damay déglu, damay laaj rek.
Non waaye sax du loolu.
Déedéet, da ngeen gëm ni damay la damay déglu rek, damay déglu.
Ah wax dëgg ba xam dafa yàq jullit.
Da ngeen a gëm ni Alxuraan kese lañ war a topp, sunna kenn waru koo topp. Alxuraan lépp luy araam, luy dagan, Yàlla tudd na ko ci. Nga fekk fi ay question yi ñuy laaj, ngay dagan na ci Alxuraan wala araam na, boo ko mënee tontu ak képp ku yéeg fas yéene tontu, mooy nit ki takk yaayu yaayam, ndax araam na wala dagan na ci Alxuraanu karim? Nit ki takk bàjjenu papaam wala tantay papaam wala bàjjenu yaayam wala tantay yaayam, araam na wala dagan na?
Salaamaaleykum.
Ñaari góor yu takkante, araam na ci Alxuraan wala dagan na? Ñaari jigéen ñu takkante, araam na ci Alxuraan wala dagan na? Nit ku ñëw muy góor takk mala di sëy ak moom, jigéen ju mala takk mala di sëy ak moom, araam na ci lislaam wala dagan na? Ak fen, ndax Alxuraan dafa ne araam na wala araamul? Li question la ñuy laaj.
Ah bismillah, boobu yaa ngi xattaraay pour jël kàddu gi am tey jox nañ la ko de.
Waaw, man li ma jaaxal, man duma ustaas, moom mooy ustaas. Man maa ngi koy laaj, moom bëgguma tontu ba noppi di ma laaj, man mi nga xam ne duma ustaas.
Sëñ bi da ngaa fekk sujet ba nga yéegee, da ngaa fekk sujet, Da ngay ñëw ci sujet bi.
Maanaam moom dafa xam naa. Ustaas, maa ngi tuub, ustaas, maa ngi tuub.
Da ngaa fekk sujet.
Xam nga maanaam ustaas, maa ngi tuub.
Damay la da nga fekk sujet, tontu sujet bi.
Xam nga dañ
Damay la li nga wax yëpp day guddal, day guddal rek. Mooy ñun ci li ngeen gëm la leen fekk si. Liñ laaj yomb na, waaw wala déet, dagan na wala araam na, nga indi preuve ci Alxuraanu karim, moo gën li ngay wax yëpp.
Waaw ustaas, man ki ngay wax sax xawma ko, ki ngay jàpp ne moom laay défendre, man kooku xawma ko sax.
Man ba léegi waxuma la ngay défendre kenn de.
Man sama
Kooku Mbacke Sakho da ngay publier ay vidéo ku dugg sa profil
Ba léegi tudd tudduma turu kenn.
Waa waa man la man toppuma loolu.
mu ngi mu ngi publier, yaa ngi déglul, yaa ngi déedéet xaaral, yaa ngi publier ay vidéo Mbacke Sakho ci sa profil.
Xam nga ku ci nekk.
Bul weddi loolu.
Te nee na xamu ko. Te nee na xamu ko.
Déggal sëñ bi, man xam na lan laa xam, man xam na lu ma xam lu baax lu nit di wax ndax Yàlla tax.
Sëñ bi li ma laaj, ndax mën nga cee tontu wala mënoo cee tontu?
Waa déggoo lu ma la wax, man yéeguma ngir tontul kenn ndax sama xam-xam àggul foofu.
Waxuma la kenn de,
Waaw kon
Ma laaj
yow laa laaj, yow yow
waaw kon waaw kon
da ngay dee na nga wax
laajuma kenn, yow laa laaj, yow laajuma kenn. Waxuma la diw nee na wax, man maa nii la Alxuraan lu ma waxee lu leen naññ la.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax tey nit ki ba demoon takk yaay yaayam, ndax def na lu xaram wala deful lu xaram? Ndax nit ki góor a góor bu ñu takkante, ndax def na xaram wala defuñu xaram? Jigéen ak jigéen noonu, góor gu takk mala wala jigéen ñu takk mala, ku toog di fen fen, ndax def na lu xaram wala deful lu xaram? Nga indi aay bu ko leeral, loo ko yomb na.
Waaye léegi man bu dee sama xam-xam àggul foofu rek, xanaa duma xalaat lu ma neex rek di la ko wax, ndax man saa ko man lu neex sama bakkan, lu neex
Ba nga dalee ba nga dalee jàng topp Alxuraan ba léegi, li gisoo li gisoo.
Ma ne man xam na lan laa xam ci Alxuraan, xam na lu ma xam ci Alxuraan.
Daloo ci de vidéo bii de, xoola, xaaral léegi saa waay, daloo ci de.
Ah Ma ne li ma xam ci Alxuraan mooy Alxuraan ni nga koy dund.
Xaaral léegi
Man de waxuma li nga wax, waxuma ko, man dama laa laaj, poser question pour wan leen ni yéen gëmu leen si Alxuraanu karim.
Waa léegi xam nga nit ki fa xam-xamam àgg rek lay wax ak yow.
Xooleen page moo nekk nii, kii dajjaal bu bon bii dafa publier, muy Mbacke Sakho mi. Gis ngeen kii moo ko publier.
Gis
Lii sa compte la wala du sa compte? Kan moo ko publier yow?
Te nee na xamu ko. Te nee na xamu ko.
Arrièreal tuuti Arrièreal ma xool yow fi nga duggee noonu sax ma xool.
Waaw, moo ngi nii te nee na xam. Ah kii de wala yaa ngi nii, l'esclave de Yàlla.
Daa bokk ci jikko naafeq ñëw di buñ la laajee dara nga ne loolu amul ba pare te yow loolu
Moo ngi nii l'esclave de Yàlla à republication baa nekk nii. Di yow loolu yow. Dëgg rek yow saa Dara mun naa nekk.
Ah mën naa nekk mën naa nekk man, ndax man du man.
Waaw ba tey waaw ba tey yi waa kaay lii sa compte la wala sa compte yaay nekk nii di live de yow, kii yow loolu yow.
Te maa dana dem
Waaw man la waaw.
Moustapha Moustapha Lu procureur di xaar pour woo ko.
Kii kay daa ñeme Yàlla rek. Gars yi dañu yor seen passeport ba pare duñ ko sañ a ñëw da wax. Yow loolu Nee na moom la, xool leen.
Di ko nëbbu.
Nee na moom la, gis ngeen, nee na moom la. Boo wàccee tuuti rek di nga gis dajjaal bu bon bii Mbacke Sakho. Mu ngi nii. Lii de yow la. Te bañ ko laaj daa ni xamul Mbacke Sakho.
Nee na xamul Mbacke Sakho. Bi maanaam gis nga, xam nga li gën a doy waar, li gën a doy waar xam mooy lan? Mooy yéen da ngeen gëm loo xam ni mënoo leen ko layal, lottu ngeen pour layal ko. Da ngeen gëm loo xam ni da ngeen ko Amu leen argument.
Du boobu rek de.
Oustaz.
Jubluwaay bi nag mooy weddi yonent Yàlla Muhammad rek ngeen ci bëgg. Fu mu ne nii loolu moo ci ne. Weddi yonent Yàlla Muhammad rek. Ndax lii ñu la laaj.
Oustaz, beneen vidéo ngi nii. Subhanallah, kii beneen vidéo Mbacke Sakho baa ngi nii.
Mu ngi nii.
Du benn rek, dama yaakaaroon benn rek la, waaye nag te kii yàgg naa topp Mbacke Sakho de, dajjal bi yàgg na ko topp de.
Non, nee na xamu ko, nee na xamu ko.
Lee nee na xamu ko de. Kon boo xamoon xamu ko. Xoolal, ay beneen a ngi nii. Xoolal, xoolal, beneen a ngi nii. Xoolal, beneen a ngi nii tamit. Beneen a ngi nii. Waaw, dafa bëri sax.
Wax dëgg Yàlla, damaa xamul Looy xaj baa ngi.
xaaj bi la. Lay.
Looy nëbb sa pas-pas.
Xoolal, beneen a ngi nii waat.
Kon gëmoo li
Beneen a ngi nii. Beneen a ngi nii. Ay waa ji, sa waa ji de, man de gàcce de.
Man xam nga lan moo ma gën a jaaxal.
Beneen a ngi nii.
Yëpp ay Mbacke Sakho.
Oustaz, li muy ñëw di laajte fii, li muy ñëw di laajte, lu tax demul laaj ko Mbacke Sakho? Lu tax nga ñëw fii di ko laaj quoi?
Ay waay, gàcce ak jàmbur de.
Du doy ba pare ñu laaj la nga ne du yow.
Léegi xam nga dèjà, Al Amin, mooy lii xam nga tax mu doy waar, mooy day wane rek ni ñii ci ay caaxaan la ñu téye.
Subhanal malik.
Mooy li ñu téye mënuñu koo layal. Dañuy dem ba yegg léegi dañuy làqatu sax ni lii lañ gëm. Mooy da ngay dem ba yegg ci ku nekk ci dëgg di làqatu ne dëgg yow da ngaa gëm dëgg, da nga ne dëgg boobu gëmoo ko. Ngir lan? Buñ la ci laajee amoo loo tontu. Te ba pare ngeen ni Yàlla ne ci Alxuraan maa faratnaa fi kitaab min shay, ngeen firee ko ne Yàlla ne bàyyi ma dara, lépp ngi ci Alxuraanu karim. Ba pare buñ la laajee lii li mu teera teere, li mu teera teere, ndax góor ñaari góor takkante, boo dee ba yow nga ni xamoo ci dara, kon yow loo xam? Ñaari jigéen takkante ndax araam na ci lislaam? Fan la Yàlla waxee araam na? Nit ku takk mala, fan la Yàlla waxee araam na? Nit ku takk yaayu yaayam, fan la Yàlla waxee araam na? Fen, fen, xaa fen, fan la Yàlla waxee araam na? Araam na dagan na? Mënoo ci wax dara. Nag ngay nekkee ci diina joo xam ne xamoo ni fen araam na dagan na? Sëñ bi, wax dëgg Yàlla, lii doy waar la. Jël leen seen xel ci Yàlla, da ngeen bàyyi caaxaan yi ngeen topp. Te nga xam lii lu diine, li ay fola. Diine ku nekk ci dëgg amoo looy nëbbu, amoo looy daw, amoo looy làqu. Da nga naan fàng ni lii laa gëm, da ngay gëm ni lii moo dëgg, di ko layal ci argument yu leer. Waaye boo demee ba li nga gëm nga koy làqatu di làqatu naan gëwma nangam, xaw ma sax kooku, ba ñu dugg sa compte génn ay vidéo nga mën naa nekk man. Doy na war. Lii la moo ko jar. Ba nga xamee ne gëm nga loo xam ne yow leer na yow mi ko gëm, amoo argument yu ko layal. Ndax Yàlla dina jàngale loo xam ni nit na lott am argument yi loo layal loolu Yàlla jàngale. Yàlla jomb na loolu, Yàlla jomb na loolu. Te yéen foofu ngeen toll. Ñoom xorom ña ngeen ñu woon ci suuf di aalu, mais bu ñu commencé question yi daw ñëpp ñu puccet. Te xorom mooy numéro 2 Mbacke Sakho moom màlle. Ndegam numéro 2 Mbacke Sakho moo ñëwoon dugg fii layal lii ñu wax. Xam nga ne kon yéen taxul ñuy wax. Kon lii dafa jéggi dayoo, jéggi dayoo boo xam foo ko nag romb na ko.
Oustaz, kii nee na moom lépp lay faj, moom mi waa ji ngóor si nii nee na lépp lay faj. Kii alhamdulilah moo ko fay moom ci profilam.
Ma ni
nee na maanaam lépp lay faj. Ah waay waay waay, gàcce ak jàmbur day bàyyi jàmbur topp ma de. Ay waay,
Waaw, léegi man laaj yi mu lay laaj.
Wàcce de, bu kenn wàcce nag, bàyyi leen ko suma 60 minutes.
Xam nga man dama xam.
Ngeen bëri ko 60 minutes.
Oustaz, yaa ngi may teewlu wala?
Damay la yow doo da ngay tontu laaj laaj ba pare balaa nga laaj dara. Fii loolu ma fi loi bi mooy da ngay tontu laaj laaj ba pare, boobaa nga soogay laaj say question.
Waaw, bu tontu laaj yi, tontu laaj yi.
Ah, man ni mu ko déggee maanaam daal.
Ndax léegi damay laaj ndax ñaari góor takkante dagan na ci lislam wala aram na?
Waa, nee naa la sama xam-xam àggu fa man ba ma la tontu waaye sama xam-xam
Allahu akbar. Bu dee ba pas-pasu.
Mun ngaa takk sa copain kan.
Man mi nga xam ne sama xam-xam dafa féete suuf, ma lay laaj kay tontu ma ndax Yàlla tax Wala.
Demal nga takk ji nit. Kon yow góor mën ngaa takk sa moroomu góor. Kon kay la ci Yàlla. Lii lépp ngir bañ a kon yow mën ngaa takk sa moroomu
Tontu ma ndax Yàlla tax.
Ma leeral ma leeral mu gën a leer.
Wala Yàlla taxul
Te Yàlla.
Képp ku gëm pas-pasu coraniste bi muy Mbàkke, lii Mbàkke Sakho gëm, Alxuraan kese ñu attewoo, Kooku mën naa takk moroomu góoram ndax amul fenn fi Yàlla wax araam na.
Man Yàlla moo tax may wax. Sëñ Mbàkke Sakho gëmuma ko.
Déglu ma wax rek, déglu ma wax rek.
Déggoo ma de, Yàlla moo tax may wax. Sëñ Mbàkke Sakho gëmuma ko.
Danga may
Man xam ne ki ma gëm mooy ki wax dëgg ndax Yàlla tax.
Damay déglu léegi may ma leeral la, wala da nga bëgg mu leer.
Man kooku rek laa gëm,
Léegi may ma leeral la.
Tëj naa micro bi, bismillah.
May ma leeral la. Képp koo xam ne gëm nga pas-pasu Alxuraan kese lañu war a topp, kooku jàppal ne yow gëm nga ne góor ak góor mën nañoo takkandi sëy. Doo génne benn aaya bi wax daa aram, sunna moo wax daa aram. Képp koo xam ni da nga gëm ni Alxuraan kese lañu war a topp, sunna kenn war koo topp, gëmal ni gëm nga ni ñaari jigéen lesbienne da nga takkandi sëy aramul, ndax sunna moo wax daa xaram. Képp koo xam ne da nga gëm pas Alxuraan kese lañu war a topp, sunna kenn war ko topp, gëmal ni yow gëm nga ni nit ki mën naa sëy ak mala, nit ki góor jigéen mën naa sëy ak mala, amul benn aay bu ñoo dox daa xaram, sunna moo ñu daa xaram. Gëmal ni képp koo xam ne dafa gëm ni Alxuraan kese lañu war a topp, gëmal ni kooku gëm na ni mën naa takk yaayu yaayam, nga xam ne sa yaayam daan sama doom ak sama yaay ñooy sëy, subhanallah ci kàddu gi. Gëmal ni kooku na amul benn Alxuraan muy lim ñu araam ci jigéen boolewu ci yaayu yaay. Gëmal ni kooku it mën naa takk koranis, boobaa kon dagan na ci yow mën nga takk, moo xam bàjjen, nit ki mën naa takk bàjjenu papam, maa takk tantay papam, maa takk bàjjenu yaayam, maa takk tantay yaayam. Mën naa boole dem dugg ci kër jël fa doom, jël fa bàjjen ñuy wujje. Mën naa dugg ci kër jël fa doom, jël fa tante ñuy wujje. Amul benn aay bu ñu daa xaram, loolu sunna mu ñu daa xaram. Képp koo xam papa coraniste dong nga gëm te di wax ni Yàlla li aramal daan araam, kon gëm na ni fen araamul, ndax li Yàlla wax ci sàngara ba ngeen di araamul la Yàlla wax ci fen mooy moytu leen ko. Wax amul benn aay booy jël ni fen daa xaraam. Kon ci pas-pasu coraniste fen araamul. Amul benn aay booy jël Yàlla wax ni jëw wax baatu araam ku ni koy gëmee yéen. Kon boobaa pas-pasu coraniste jëw araamul. Pour mu wax ne yéen yii lii ngeen gëm fii la leen yóbbee, mooy lii ma lim yëpp dara kenn mu ci gën lu araam. Kon lii mooy seen diine yéen, musiba bi mooy seen diine. Kon jàppal ni yow lii nga gëm. Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf. Léegi cheikh bi, xam nga tamit mag mu jëm bu taxawee fii nii, waaleykum salaam wa rahmatullah, waaw, taxaw ni man moom Mbacke sax moom ngeen di wax xaw ma ko, ñu dem say page gis nga publier vidéo yu bare bare, yow déjà da nga ñàkk crédit, amatoo benn crédit. Rax ci dolli magum jëmmu toll na yow war a am fulla ak fayda ju toll na ñu taxaw ne ndax góor mun naa takk moroomu góor nga ne xamoo ci dara. Subhanallah. Yow wax dëgg Yàlla vraiment xaw ma la moo tax ñuy continuer di wax ak yow rek. Yàlla na Yàlla jubal la. Fekk te dëgg nag moo la ñor, damay ñaanal suñu borom Yàlla na la jubal. Fekk te tappale moo la ñor, damay ñaan Yàlla na suñu borom jubal la. Gis nga alhamdulilah mi suuf dama lay ñaan nga jokkoo ak moom, am nañ groupe boo xam te ne boo fa duggee bu fekkee dëgg rek ngay wër, wallahi lazim lu leer lu bare bare dina leer sa bopp. Bu fekkee dëgg tax laa jóg, ah kenn mënu ci yow dara.
Xam nga yenent bi ak yërmandeem ak ñi nga xam ne ay mbindeef yi nga xam ne mat nañ royukaay mooy saxaaba yi, ñun ñu leen gëm nañ. Kon tey jii man bu ma ñëwee di wax te li may wax ñu àtte ma.
Soo waxee yonent bi taxawal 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 boo waxee yonent bi loo ci teg?
Liñ ciy teg lu dul sallallahu alayhi wa sallam.
Très bien. Dee ko ci teg nag.
Kii dese na tuuti, dese na tuuti.
Ah.
Dese na tuuti. Kii ba kii bañu yonent bi, man góobu ni daal bañ li Macky Sall
Waaw, mais man
Na ko alhamdulilah jël, joxal alhamdulilah sa numéro, joxal alhamdulilah sa numéro, dina dugal ci groupe boobu. Lépp loo fa bëgg a laaj boo ko laaj dina tontu incha Allah.
Waaw, mais ni ngeen ma kiiwee tontoo tamit, man damaa jàpp ne xam nga damaa dégg ci ay xissa.
Incha Allah.
Yaa ngi dégg?
Dégg li ma la wax Xanaa yow bu dee loo nga bëggul leer.
Ñu ne am na koo xam ne Dafa ñëwoon fekk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ngeen bëgg a dégg.
Alhamdulilah mi ngi suuf. Jox ko sa numéro, jox ko sa numéro, dina dugal ci groupe ba, lépp loo bëgg a laaj nga laaj ko.
Waa Waa teewlu ma tuuti rek, mu fekk ko ci jàkka ji, mu fekk fa koo xam ne nii dafa tàqali ko ak sagoom, bëggoon fu mu saw ak yooyu.
Yow yow laaj Ndax góor mën a yow góor mën naa takk moroom góoram, mën a cee tontu.
Ah.
ñuy nettali xisam te
Waaw, non, damay fàttali ko rek, damay fàttali ko rek, ndax xam nga bis boobu yenent bi yërmande gi mu am ci moom moo tax kenn dalu ci kawam, te yërmande googu mu ko wan moo tax mu dugg ci diine.
Non, vraiment ñi daal.
Ma jàpp ne ñi nga xam ne ñoom ay royukaay nañ, ñoom buñ fekkee maanaam lëndëm dañ fay indi leer goo xam ne nii mooy gindi mbindeef yi ngir jëmaleen ci yoon bi nga xam ne moom la Yàlla gërëm ci ay jaamam.
Moo tax ñu wax la nga jël waaw. Baa ma leeral la loolu moo tax.
Looloo tax ñu ne la sa fekkee da nga bëgg leer gu leer mu yaatu lool. Question boobu nga posé nga posé ko.
Waaw, pour bu dul man sax mais pour keneen parce que man
Joxal alhamdulilah sa numéro, dana dugal ci groupe. Bu dee loolu ñor na rek ñu xam ne kon leneen moo la
Du dégg
man damay
ñor.
Man damay wax dëgg rek ndax Yàlla rek tax.
Du dégg.
Suñ boroom moom wax dëgg fa Yàlla la ma gindee man xeebuma ko, la ma Yàlla gindee man xeebuma ko.
Léegi mu Yàlla gindi la te xamoon ba léegi xamoo ndax góor a góor takkante aram na ba léegi yaa ngi gindee ko ba léegi nii.
Yàlla xam ne mën naa la cee tontu de, parce que xàmme naa, ràññe naa suñu borom moomu ko dimbalee, ndax Yàlla moo wax ne mooy gindi ku ko neex ci biir jaamam.
Xam nga dèjà sa caaxaan bi ngi nii.
Gindi
Ah, du Yàlla moo ne mooy gindi ku ko neex.
Léegi leeral Leeral ñu ci léegi.
Yàlla moo ko wax. Ah.
Leeral ñu ci.
Xam nga tey jii nit ki mën naa am xam-xamu téere ba noppi du am seetantal, mooy la sagesse. Loolu mooy tax maanaam sa ruu mën a set sell ba nga mën a dékku lay njariñ di ko jox nit ñi ñu ciy jariñu te duñ ci loru.
Li la laaj kenn laaj la ko tontul ci li nga wax.
Looloo taxoon Yàlla sàkk mbindeef yi. Yaa ngi dégg li taxoon Yàlla sàkk mbindeef yi nag bu ko mbindeef yi mu war a jiital bànneexu Yàlla jiital seen bànneexu bopp boobaa mu jural leen alkute.
Yow léegi lan moo tax bi nga duggee ñu laaj la Mbàkke sax nga ne xamuloo ko? Non, déet, déedéet, déet, taxawal, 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 taxawal.
Gis ngeen doo dégg sax moo tax li bëgg a wax lay wax.
Freinel, freinel, freinel.
Maanaam Li bëggul dégg kenn.
Lan moo tax bi nga yéegee ñu laaj la, waaw, ñu laaj la Mbàkke Sakho nga ne xamuloo ko? Lan moo lan moo la jaral loolu?
Parce que man xawma jëmm Man xawma jëmmi doomu aadama, man ruuwu doomu aadama laay bàyyi xel.
Non, kenn laaju la jëmmam, kenn laaju la jëmmam, kenn laaju la jëmmam, waaye koy déglu vidéo bi ko
Parce que ruu gi mooy mooy li nga xam ne du dee te moom la Yàlla di topp jëf, te ku nekk ci ñun Yàlla dina la topp lépp loo mës a jëf ci kaw suuf.
Déggal waxi dof yi muy wax rek.
Moussa doo xool kenn jox ko parole kii kam kii moom.
Moo xam lu baax la, moo xam lu bon ak ku munti doon ci ñun rek, mooy ki am xam-xam ak ki néew xam-xam.
Pourtant Mourtada defoon na
Ah.
Xam-xam nag nattu la jarta bàkkoo.
Waa léegi waa xaaral, dinañ ñëwaat ci yow. Waa xaaral, waaw xaaral, dinañ ñëwaat ci yow.
Dañuy wax dëgg rek ndax Yàlla tax.
Wuyu ma, dinañ ñëwaat ci yow, dinañ ñëwaat ci yow, dinañ ñëwaat ci yow incha Allah.
Waaw.
Sakho bu baax bi, bismillah. Sakho bu baax bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum.